Seddaay bi yegg si na de. What the fuck? Bakken yi bañ na toog quoi. Lii du jàmm. Sama gaay yi, sama gaay yi, siyaar naa leen. Am na ñu ma namoon, am na ñoo xam ne namunu woon, ñoo xam ne man rek la ñuy bañ a gis. Am na ñoo xam ne moom xam naa kontaan na ni gis ma. C'est partagé. Maa leen ko digoon, kilifa diina yi tey la, tey tey laay ñëw si yéen. Tey la ñuy waxtaan, tey ngeen ñuy mën a leeralal lan mooy, xam nga, lan mooy seen mission quoi si dunia gi fii. Yéen kilifa diine yi, lan mooy seen mission? Lan mooy seen mission si diine gi? Lan mooy seen mission pour doomu aadama yi? Lan mooy seen njëriñ yéen? Waaw, léegi nag moom, on va commencer par les chefs religieux. Xam nga, ñu commencé benn soi-disant, xaw ma kan moo ko jox grade kilifa diine, Ahmed Khalifa Niass, le Robert Bourgui sénégalais. Ñëpp xam na nu mu demee, c'est le petit frère de Robert Bourgui. Ku xamul kuy Robert Bourgui nag moom, xam nga, na nga def tuuti histoire te nga dem laajte lan moo waral avenue Bourguiba. Ngeen dem laajte lan mooy avenue Bourguiba. Ñëpp xam nañ kuy Robert Bourgui. Ñoom ñoo jaay Afrique. Ce petit-fils de Omar Bongo là, et fils de Denis Sassou Nguesso wala xawma frère là, ceux qui ont vendu la France Afrique là, ceux qui ont fait ces conneries. Benn mooy noonu Ahmed Khalifa Niass nag, c'est le petit frère de ce gars. C'est la même bande, c'est le même truc, c'est le même poupou, un connard comme ça. Kooku bokk na si gars yi nu jaay. Foo ko gis moom wañ la, fu saf rek mu takk fa. Takk na fépp, takk naa ko Senghor, takk naa ko Abdou Diouf, takk naa ko Wade, tey moo ngeek Macky. Suba su Sonko sax faloo, soi-disant gars yi jël ko fal ko, su takkeek moom tamit du ma bett, parce que moom noonu la. Takk na Sénégal ak ñëpp, takk na fépp si Afrique, takk na fépp si àdduna. Xaalis ko tax a jug ak jigéen. Moom xam ne nu mu demee, ku wax mu dugal si làmmiñam. Léegi nu avancé. Cey, ku ma gën a bettati moom mooy sama grand Iran Ndaw. Non, père Iran, père Iran, bàyyi nga sa loxo. Non, mais Iran Ndaw moo bàyyi loxom. Iran, non, Iran, Iran bett nga ma booy. Iran bàyyi loxom. Ay nii Marème Faye Sall sama kii. Man Iran, man góob ni ko da ngay bokk si ñuy jënd ñu alalu àdduna wala lu ay kii di jiital. Foogoon naa ni ko yow sa làmmiñ beeg sa wax bu rafet bu ngay toog yëpp di kii di am looy expliquer di wax nii, da ngay wax lu rafet, da ngay wax lu dëgg. Mais Iran, Iran nekkate Marème Faye Sall am na sa njëg ba muy taxaw di am ay affaires yu muy wax, ay affaires yu muy am lu muy expliquer. Mais man daal Iran Ndaw, je ne comprends pas. Léegi nag suñu paree nag sur les petits, parce que ñoom laa tuddee les petits marabouts là, les petits mbenda mbere mbese la xaw ma la, les petits bande de choses là. Ñoom ñoo toog si kii bi rek yor seen wax moom di kii fu tooy rek nu takk ñoom, nit ñi topp si di wax. Léegi nag nu daal di avancer sur les plus grands, xam nga, sur les plus grands chefs religieux là. Ñoom ñoo ñuy wax tey jii nii tey. Ñoom nen nu jàppale, nen nu yërëm. Lii di ñu naan ay tarixaw murit, muy famille wu Serigne Touba gi, nen nu yërëm. Luñ fi munti woote, luñ fi munti dox, doxew nu seen doxu maam, doxew nu seen doxu baay. Fële leen ko bàyyi, ñëw di lijjanti leneen. Serigne Touba ba muy ñëw di xeex, da doon xeex ngir diine islam, ngir droit de l'homme, ngir ku tuutil doomu aadama, ngir ku ko néewal doole. Ba pare nag jël tagg yonente gi lu toll ni teg 7 tonnes et quelque rek si tagg si lu nu gis te yonente gi rek la taggagum foofu. Gars yi gisuñu ko lu mu wax si Yàlla gi. Léegi descendance am bi ni ñëw, gars yi di si xool jëmm googu noonu, sëgg si ñoom, jël nu takk nu buum di nu politiquer, jël leen jàppee nu ay dof. Ñenn naxa naxa yi bàyyi seen ndey ak seen bàyyi naan danoo takk laxasaay, nekk si mbedd bi naan dañuy xeex, dañuy dóor. Yéen a ñàkk fayda. Su ngeen di xeex, da ngeen dem xeexal seen ndey ak seen baay. Waaye ñii nii toog si kilifa diine bii nii, duñu tus, duñ dara, seen bopp leen fi nekkal. La preuve en est que seen doom yi yëpp, ku si tuxul yaa ngi naan xamante ne ñu ñëpp booy Sénégal leen juddoo. Suñu fi juddoo Sénégal leen màggee, suñu fi màggeewul xam nañ lu Sénégal di mball gi yaay nen wante dëgg. Foo dugg doomu kilifa diine yaa ngi fa, Mbàkke Mbàkke yee ngi taxawaalu, ñoo gën a bëgg caga yi, ñoo gën a bëgg tux boon fu mu safee, ñoo gën a bëgg sàngara fu mu neexee. Mais ñooñ boo yooyu noonu ñuy toog di xool yi seen bàyyi nii di dem, ñoom ñoo ñuy doon ji, ñoom ñooy doon ñi di suba, ñoom ñooy ñëw diriger suba. Mais est-ce que yéen a ngi gis le défaut qui se passe? Soo waxee nu naan non, kilifa diine yi kenn du si wax, kenn amul lenn lay expliquer, ah, et ce bordel là continue comme ça. Ñoom ñooy ñan? Du ñuy ñëw nu tànn ay kilifa diine yoo xam ne dee neen ba pare, ba ñuy ñëw sax si xalif bi du ñuy feebar,